Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen tey àjjuma 15 ci weeru mai. Facteur seen xibaaru météo yi fa ñuy tàmbalee nag mooy asamaan su leer loo xam daanaka bëriwul ay niir. Tàngaay wi nag mi ngi fi ba tey fës lool ci digg réew mi. Ñu xool nataal niir ci Afrique sowu jant, ay niir yu xaw a yema lañu am ci côté Dakar, Ndar ba côté Louga, côté Tambacounda. Niir yi nga xam am nañ ko daal yu xaw a takku tuuti mooy côté Saraya bi nga xam laal tuuti, parce que côté bii boo ko xoolee côté sud Mali bi jëm ba ci Guinée yi, foofu ab taw taw yi commencé nañ fa tuuti na wàlli tuuti ci côté Kédougou bi. Mais dañuy ràññale tàngaay bi, maanaam seddaay guddi gi jëm ci fajar, fa muy gën a tuutee mooy comme ni ñu ko amee fan yii yëpp, Mbuur mu am 18 degré, ña Ndakaaru am 21 degré, naka noonu Thiès, Louga, Ndar am 19 degré. Boo demee ba ci digg réew mi côté Saloum bi na am 24 degré fële ca Kaolack, 25 degré Sédhiou, 23 degré Ziguinchor. Bu ñu duggee tuuti diggante Kolda am 28 degré, Kaffrine am 26 degré. Bu ñu demee ba ci bët gànnaar Podor na am 26 degré. Mais tàngaay mi ngi gën a fesee ci diggante Matam, Bakel, parce que Bakel na am 40 degré, Tambacounda 30 degré, Kédougou am 28 degré ci guddi gi. Bu ñu demee ci bëccëg gi, maanaam bëccëgu samedi bi jëm ci ngoon, la ñuy gën a xam mooy tàngaay ma nga gën a war ràññale, ma nga gën a tuuti. Donc Dakar na am 26 degré, 32 degré fële ca Mbour, 30 degré ñu am ko Thiès, 30 degré Louga, 30 degré Saint-Louis. Moo duggee ci réew mi, Diourbel na am 40 degré, Diourbel fan yëpp day tàng lool. Kaolack na am 40 degré, Sédhiou naka noonu na am benn degré de plus, mu am 40 degré. Kolda mooy gën a tàng, na am 40 degré. Bu ñu demee Kaffrine tamit naka noonu, Tambacounda tamit même température. Mais tàngaay fu muy gën a fesee mooy Podor. Podor na am 46 degré, foofu dina tàng lool. Matam am 45 degré, Tamba, Bakel am 40 degré, Kédougou am 42 degré. Donc loolu la ñu leen jox ndax mbokki nag, bala ñuy taanal lañ leen fàttali tuuti prévision météo, maanaam saytu météo ci at mii. Am nañ xibaar bu neex suñu mbokk béykat ak sàmmkat yi, parce que takk nañu nawet bi incha Allah dina teel a tàmbali te dina am ndox lool. Dañ ñaan nawet bu barkeel te bari te ñu muurloo ko ñun ñëpp. Loolu la ñu amoon di leen ko jox, di leen dox di day ba suba ak jàmm, wasalaam.